Makhtar Gueye. Déglu naa oustaz Makhtar Sarr, li nga xam ne mi ngi ko ci wax, ma d'accord ci nag ak moom, parce que lu bari ak moom am nag fu ma d'accord ak moom, ndaxte mbir mi nañu fàttaliku ne ONG Jamra, tout comme Ànd Sàmm Jikko Yi, dañu dem ba gis ay jikko yu yàqu, ndax dañu am président bu bon, tàmbalee sàcc alalu réew mi. Soo tàmbalee sàcc alalu réew mi, tubaab yi gis ko, nga tàmbale jël caisse noire gi di ko pasar pasaree, ay nit ñu leen di faat. Nga dégg fi ay nit yoo xam ne yu bokk sax ci ay élément police yu mel ni Séram Bandiak mii ñu bàyyi tey ak yooyu yëpp di ko dem. Tubaab bi bu ko xamee mën na koo utiliser contre yow. Noonu mu koy utiliser contre yow, dafay dem ba luñ la bëgg a def loo def loo la ko. Moo tax mbokk yi, li ñuy yoot ci Jomaay mi, faaw ñu teel koo corriger, parce que signes yi avant-coureur yi ñu doon yoot ci Macky Sall yëpp mi ngi ñëw. Waaye Mame Matar Gueye nan la mujje? Li ngeen doon xeex ci Macky Sall, mu sànniwaat leen ko ci seeni bët. Faale wu leen ngeen ci kii dem yóbbu ko assemblée sous Macky Sall version Moustapha Niass, ñu xëppaat leen ko seeni bët. Ngeen yóbbuwaat ko ci version Amadou Mame Diop, ñu xëppaat leen ko seen bët. Sonko Diomaye falu, ngeen bind lettre Ousmane Sonko, bind primature, bind lettre président de la République, bind El Malick Ndiaye. Ma la koy fàttali, Oustaz Makhtar Sarr, El Malick Ndiaye moo leen recevoir, doo weddi. Ousmane Sonko moo leen tontu, doo weddi. Président tontu wu leen. Boobu bàyyi ko xel. Mame Matar Gueye jóg, Mélenchon ñëw fi, mu génn même sosal waa université, te moo la gën a xam li Mélenchon wax ak Ousmane Sonko, mu teg ci tànkam. Bu njëkk ba doomam njëkkee fàq, nit ñëpp dañu comprendre, xam ne ku mel ni Mame Matar Gueye cible la, doomam cible la. Xam nga benn nit boo xam ne amoo lu dul ñaari doom nga amoon, wala moom lañ la xamal, benn bu góor ba wàcc liggéey, nga def la nga war a def ci moom. Nit ñëpp xamoon nañ ne kooku ku teel a wattu alxuraan la. Waaye sa doom bii di jigéen tëla. Kon sa doom ji buñ ko gisoon mu baali, ñaata nit ñoo ko fay fekk di ko influencer muy jigéen? Loolu lu ñu war a xam la, parce que doomu Mame Matar Gueye la. Pour kut ko kut yàqu ko ba bu ëllëgee, man dama naan sax est-ce que Mame Matar Gueye sax, est-ce que mujj ñu sax di def pression ci moom sax pour mu jaay combat bi, mu continuer di dëggal boppam ba tey lii di doog a feeñ. Kon kenn waru ko ko yéene, waaye moom it warul woon a yéene Ousmane Sonko lii. Kon Imam Makhtar Sarr lan la, ban moo doon taxawaayu Mame Matar Gueye ci kaawu Ndiaga Seck? Bu Mame Matar wax loolu, yaa ngi koy dégg, taxaw ne nit mënoo ànd ak moom nangam nangam. Débat boobu la gars yi indiwaat ci penc mi. Kon boo ciy wax, waroon nga ci wax lépp ba mu des tudd naan ñu koy jël benn politicien, parce que yow tamit dafa mel ni oustaz, dafa mel ni li nga bëgg, li ngay wax li fi toppaleel.
Doomam safaanoo dafa waroon a démissionné ne yàlla nekkatuma yenent. Déedéet, wali yu yàgg naa nekk wali yu doomam def ab safaan, yenent yàgg naa nekk yenent doomam def ab safaan. Kon Mame Makhtar Gueye bu ab safaan xew ci këram jotewul dara ak lu bon li muy xeex ci société bi ngir na dàqu ak valeur yi nga xam ne moom lay bëgg ñu sàmm ko, laalewuñu dara. Sir ala barakatillah lañ koy waxaat. Doxal Mame Makhtar Gueye, doxal. Ñi bëgg lu baax ñëpp te parloowuñu, ñi nga xam ne nii am nañu ngëm-ngëm muy ay mabaadi cëslaay yu dëgër yooyu noonu, principe yooyu noonu li ci wàllu diine ak jikko, ñëpp ñi nga ànd ak yow ak lu mënti xew ñi nga ànd ak yow. Kañ la doon doon benn gàkk-gàkk ñu ne moom mi nga xam ne moo doon xeex lu bon lii, moom lañ tudd ci lu mel lu bon lii. Kon de gàkk-gàkk dana am, gàkk-gàkk dana am. Gàkk-gàkk ak gàkk-gàkk ñaari baatu wolof la yu bokkul. Gàkk-gàkk ak gàkk-gàkk. Waaw, ku mel ne man naa gàkk, man naa gàkk bu boobaa, donte gàkk gi da nga mën a gàggante ko. Aha, ndax lan? Moom bu boobaa moom moo def lu mel noonu, waaye lam doon xeex lu noobul la, dañ koy nangu lu bon loolu mu doon xeex ak lu baax li mu doon jëmbal, donte moom am na loo xam ne toggoo na ko ci lu dëppoowul ak lam doon xeex. Su boobaa noonu laay dindee gag-gag boobu noonu la ci sama kàddu ak ci sama xel, rawatina bi nga xamee ne jamonoy tey, démb laataa tey di ñëw la wolof waxoon ci waxam ne buy dana jur xetax, buy dana jur xetax. Wolof a ko waxoon di ci suñu société bii, langue nationale bii Ci biir langue bi dafa bokk ci ay waxam mooy buy dana jur xatax. Ñaata yoon nga gis sëriñ bu baax bu ñu naw.
Léegi ñu taxaw fi bala ngay ñëw ay nit yu tedd di, parce que foofu dama ciy ñëw. Mooy fii nit ñi amuñ problème ak Mame Matar buy xeex, waaye mujj nañoo am problème ak xeexinu Mame Matar. Mame Matar fii mujj na yéen di leen songu, fi la ñu fekk. Kon tey yow même bu dee da ngay taxaw démarqué wu di ko jàppale ci lii, man ci sama xol Yàlla xam na ne yéenewuma ko ko. Te keroog nekk naa ci émission faru doomam woon def ne day témoigner, ba mu waxee ba wax bi ma noppee damaa ne ànduma ci li waa ji di wax, parce que boobu kamu woo bu doon man la, def naa lu ma man, def naa signe, piis naa technicien bi, def naa lu nekk. Bi mu paree damaa dal ci kaw waa ji, jàpp ne yenn yi góorewut, jigéen am na fooy toll ak moom da nga koy jàppale ba mu génn ci. Bu nekkee ci xat-xat la nga waroon a def, dem nga nekk nga dem nga Europe, bàyyi ko noonu. Moom baayam seede na ne baayam sax doon na ko encourager pour mu continuer di génn ak moom, parce que xale bi daf ko ragal. Ragal googu ko xale bi ragal, xale bi faalewul baayam, faalewul yaayam ci ni mu waxee. Waaye yaay ji moo ko bëggul woon a may xale bi ndax da koo xeeb. Andi naa ca la ma xalaat wax ko, d'accord ma ci. Mais Mame Matar Gueye ni mu doon xeexee Ousmane Sonko parce que Ndiaga Seck xaritam la, la même chose la ko nit ñi di fàttali oustaz képp. Fii nga tàmbalee yëpp baax na, aw ma problème, mais fii nga yem mooy jafe-jafe bi.
Politique way dafa waxoon ci diw nangam nangam moo tax nangam nangam nangam. Teg leen wax yu doyadi yu ñàkk fayda yooyu noonu ci suuf, wax yu xeebu la. Nit du nekk ci lu ni mel, njabootam ñu tudd ko ci lu ni mel, nga jël lu doye di naan waxoon na ci diw ak nangam ak nangam ak nangam. Loolu lu xeebu la, lu ñàkk fayda la. Te kan moo mën a assuré na yow sa famille bi nga bokk, yow sa baay ñi mu jur ñëpp danañ mucc ci lu mel nii ba nga naan jàmbur bi xamoon naa ko? Kan moo ko mën a assuré? Yow bu fekkee amagoo doom sa ma tuddal la sa.
Non oustaz, yéene nag néeg la. Li nga wax ci wolof ne moo wax ci vocabulaire am ne wuy dana jur xatax, yow nga ne buy noonu it waroon ngaa xam ne yéene néeg la, borom a cay fanaan. Mame Matar da doon xeex ngóor jigéen comme ni nga koy xeexee. Oustaz Imam Babacar Sylla di ko xeex, Babacar Mbuub di ko xeex, ñoom Imam Ahmed Dame Ndiaye di ko xeex. Waaye yow peut-être que xaw nga benn jamono xaw nga niru parce que sa contre Ousmane Sonko mujj na dina animé, mais mujj ngaa ñëwaat à la raison. Mais nag dafa mel ni loolu moo lay animé. Problème mu xeexin woowu ah rafetul. Ousmane Sonko moo xam ne xanaa même bu dee waa ji xaritam la, même bu doon dafa ànd ak moom di ko défendre, xanaa kon Ousmane Sonko gën a bon ci xaritam, moom mi indi loi bi te xam tout en sachant xam ne sama kii ci la bokk. Kon problème bi mooy Mame Matar dafa am lu mu def loo xam ne dañ koy wax. Doomam mas naa fàq, mu génn police di ko wër wala di ko wërle ba nit ñëpp jàpp ne dañoo jël wala lobby góor jigéen wala nangam ñoo yóbbuy doomam wala nangam. Bi ko police di wër, ñu enquête xale ba xam ne dafa fàqoon dem ci kër faram. Police wax ko Mame Matar dal seen kaw, tiire seen kaw. Loolu dégg nga ko. Kon tey bu bàyyi woon ñu tegoon xale bi ci yoon mu nangu dëgg gi defar nangam ak nangam du ko kii, mais dafa mel ni dafa nëbbal doomam ci jamono boobu bu njëkk ba. Pourtant am na fi ay doomi jàmbur yoo xam ne nëbbalu leen. Kon Mame Matar aw xeexinam moo dem ba rafetul, dafa dem a dem ba di ci leble mbaa mu ci fay bor. Man duma waxal kenn lu loo xam ne li du dëgg. Xeexinam rafetut. Gis nañu ki nga xam ne mooy Kader, mbir mi dal ko mu woo Bougane ne daf koy massawu. Gis nañu Pape Cheikh lii dal ko mu dem keroog mook Karim Gueye dem jàkkaarloo, commencé mel ni lu ciy génnaat. Il a fallu que Boubacar Ndour ci boppam, Bouba Ndour jour boobu moo ci duut wane ne kenn warut a def nangam ak nangam, ñoom ñu doog a ñëwaat à la raison. Loolu yëpp gis nañ ko fi. Waa léegi comme nee na Ndiaga Seck xaritu Ousmane Sonko la, lu tax bi lii dalee Ousmane Sonko moom masawuwut, bi lii dalee Ndiaga Seck masawuwut Ousmane Sonko? Xanaa di ko wili pande. Gis nga Oustaz Makhtar Sarr, man aw ma ak yow benn problème, combat de principe lay combat, te teewut bi mu jeexee jeex na.
Awma ci problème. Bu yàggul rek ñu ngi daje Seneweb boobu, yéeg nga ba wàcc. Soxna si toog ak man plateau di ab patriote muy maire Thiama, yor kol goo xam ne ba mu koy wax mu nekk multicolore. Ba nga defee signe wax ne avant ñuy tàmbali kii mu bañ coow li nangam, damaa mujj man sax maa jël xaalis ne ko maire dimbali ma am njëgu kolo ngi nii nga wàcce kol gi. Ne ko xanaa xamoon ne lii oustaz Makhtar Sarr di wax moog li Ousmane di xeex moog li Ousmane Sonko di xeex ñoo bokk. Maire Thiama dindi kol gi. Kon aw maag yow benn problème, sa affaire la nag. Parfois yow ni ngay xeexe yow ak Mame Matar da ngeen a xaw a ëppal trop. Ma fàttali la, xam nga bi ñuy daje fii ci ànd sàmm jikko yi boobu sax naa ko fàttali ale, te am ñoo xam ne ci ay photo sëriñ sëñ Muntaxa, sëñ Babacar wala nangam di leen saboté, sëñ Babacar Sy Mansour bay jël seeni photo di ko dendaleeg jigéen wala di ko nangam. Man pour man sax loolu ci dendale la yemoon. Pour bëgg lu ëppal, gis nga ëppal baaxul. Keroog jëfi ëppal ji nga def, te man loolu wax naa ko ki yoroon régie bi, technicien bi, nee naa ko yow lii tey boo ko defoon dama yàlla baal, parce que da doon teg ñaari image yi. Dama koy wax ni mu demee. Sëñ Babacar Sy la jël photom jour boobu ni ko gars yi modifié par IA ko. Oustaz nee na day jàngale, nee na faaw mu teg photo yi teg, maanaam mu ngi mel ni man tey man ñu jël sama photo parce que bëgguma ko tudd. Loolu gis naa ko, ñu bari gis nañ ko. Oustaz Mbacké Sylla keroog dafa muuri bëtam ba daw génn, mënu ko supporter. Am ñoo xam ne dañoo dem ba mënuñ génn, man damaa sëgg. Son bu Jóob mi ma dendaloon daa sëgg ak Baye Assane. Non, Baye Assane sëggul, moom bët bi daawoo bët. Maanaam mel ni man tey ab xale daagu ne sol nangam ñëw ba yegg si jël daal may fuun photo bu ñaaw. Ñoom looy jàngale jàngale jàngale, ana war ma pour ma wax la ne ëppal baaxut. Xam naa ne lu baax nga ci jublu woon. Waa ji ñaari photo yi nga ko jox danga ne ko tegal, muy tegaat far jaawalewaat indiwaat la même vidéo. Waa jooju keroog bu doon bu ci sëñ Muntaxa la njëkke, après nu muy demee. Moo tax parfois ëppal baaxut. Ku baax nga moom laa la teg, wax dëgg yàlla. Te gis nga tuuma jombut kenn. Li ngay wax ni mi ngi noonu. Bu yàggut sa mag oustaz Fata du nit ku mat di as gor biñ ko tuumaalee loolu. Yenn saa yi nga ñëw ñi lay jege naan yee dañ lay xaw a kii di fay cool, ndekete amaana sax ñooñu ñooy say noon. Waaye mu am fit ne dañ maa bëggoon a faye coow li, ma xambaat coow li. Noonu la nit di def. Sama soppe boobu maa ngi koy ziar bu baax. Lii nag bind la rek boo xam ne dañ ciy waxtaan. Xam naa nag ñu tëjee.